Salaam wa rahmatullah.
Yaa sama yaa sañse de, macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Yaa ma dàqale, macha Allah. Di la nuyu, di la nuyu, di nuyu ustaz bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu téléspectateurs yi yëpp ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, incha Allah, alhamdulilah.
Nga delloo ziar Assane.
Alhamdulilah.
Mbokk yi, partagé leen live bi ba mu mat 500 wala 600, ñuy soog a commencé. Après ñu bàyyi ñaari cheikh yi, ku nekk ubbi nuyoo. Après léegi incha Allah ñu commencé li nga xam ne si ni tey moom mooy débat bi, bi iznillahi taala. Beneen bi ñuy waajee yëgalaate nag moom mooy ne yéen modérateurs yi, ngir Yàlla rek, képp ku nga xam ne si ni tey saagawul, bu leen ko muté. Ku mën a doon, bu saagawul, bu leen ko muté. Képp ku nga xam ne si ni tey saagawul, boo leen ko muté, man dinaa ko dindi, te yow mi ko muté danaa la wàcce, doo seetaan live bi. Yéen modérateurs yi laay waxal de, ñi fi nekk. Waaw, incha Allahu rabbi, condition yooyu lañ fiy teg. Oustaz Hassan kenn du ko fi saaga, kenn du fi saaga Oustaz Alpha. Saaga indi wuñu fi. Li ñu fi indi moom mooy leeral diina Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, leeral li nga xam ne suñu tey moom mooy dëgg Yàlla bi. Oustaz Hassan, ku nga xam ne suñu tey dañ ko respecté la, dëgg Yàlla, moo tax tey ñu invité ko fii nii tey, mu am grandeur ñëw toog di wax ak ñun, te moom moo ñu mag. Wax dëgg Yàlla, ku wàccee boppam la ci côté yëpp. Oustaz Alpha tamit noonu, yàgg nañoo liggéey ak moom, mais moo ñu mag, ñun ay xale lañ, te teewul na tey mosuñoo wan benn manque de respect. Wax dëgg Yàlla, Oustaz Hassan xam naa ko, mais man ak moom daaw ñu déggante téléphone, mais ba ñu commencé déggante téléphone ba léegi musuma jàll ab wax bu nga xam ne si ni tey wax bu ñagas la. Wax dëgg Yàlla, loolu dama koy seede sama borom bi subhaanahu wa taala, wallahi alazim. Maanaam tey man su may wax ak moom sax damay ruus, parce que dafa wàccee boppam. Te moom sax li mu teg moom mooy dafa ne waaw, bu dee leeral dëgg Yàlla bi rek, moom dina ñëw incha Allahu rabbi, ñu waxtaan si jàmm ak salaam. Bu ñu paree, ku nekk jox sa loxo sa moroom, ñu dem, ku nekk dem sa yoon, ku nekk nekk sa jàmm. Waaye nag li ñu fi teg moom mooy ne leeral dëgg Yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala. Képp ku ñu laaj ab preuve, na nga ko leeral ci olof mu leer nañ, parce que ñiy déglu nekk ñu ay arab, ñiy déglu ay lan lañ, ay olof la ñu nàmp. Lu si bëri tey boo waxee ab aaya wala nga wax ab xadis, xamuñu lan lay signifié. Kon nag ñoom dinañ leen laaj ñu jéem koo teg ci li nga xam ne suñu tey mooy olof. Ñu wax li ñuy wax, nañ ko wax ci olof mu leer nañ, ba xam tariqa ak yenn yi nga xam ne suñu tey moom lañ gisoon si vidéo yi, ñu ne woon ah, moom kat nañ ko jéem a invité pour laaj ko ba xam li mu wax nii nii tey dafay am ay dalil, waaw wala déet. Bi ma ko gaaralee ci jour bi la ma ko nangul, wallahi alazim. Kon nag ñoom ñaar ñëpp, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dooleel leen. Li ñu ñor rek mooy dëgg. Ci bépp gémmiñ bu muy génnee tey dañ ko jël comme Yàlla wax rek: wa qulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaw, li ñu fi teg nag moom mooy fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasulu. Naam, ñoom ñaar ñëpp tey dañuy ubbee ci Alquran ak sunna bi iznillahi taala, delloo ci ay adilla yu wóor. Naam, léegi xaaral, Cheikh Alpha dafa jóg, bu ñëwee rek après ma fay sama micro, ñoom ñaar ñu nuyoo, ku nekk wax.
Am na ku ma wax nag, nee na ma ci sama message yi nii, mu ngi nii, nee na muté nañ ko de, mu ngi nii.
Dañ ko muté.
Lan la wax? Dafa saaga. Saaga moom.
Déedéet, saagawul de.
Lan la wax? Am na ku ma gis léegi, am na lu mu wax.
Mbokk yi, bu fekkee ne tey ngir Yàlla rek maa leen ko ñaan, bu leen muté kenn. Man ku ma gis, man dinaa xool képp koo xam dafa saaga tey, dinaa ko muté. Ak koo mën a doon, képp ku wax wax bu ñaaw, wax ko Oustaz Alpha wala nga wax ko Oustaz Hassan, dinaa la muté. Te dama lay
Léegi kiñ muté noonu, kiñ muté noonu, nañ ko dugal, nañ ko delloowaat. Su ko defee ba ñu wax ak ñoom ba pare, ndax bu Oustaz waxee, man ma wax, ku ci nekk dina organiser.
Mbokk yi, ki ko muté naka dindi.
Waaw, bu ko defee ñun danañ wax ak ñoom.
Non, Yunus dafa saaga, Yunus dafa saaga, dafa ne Oustaz Assane bul débattre ak doome nangam yi, dafa saaga quoi.
Waaw.
Dafa saaga.
Waaw, léegi xola.
Naam.
Nañ ko dindi, bu ko defaatee ngeen muté ko, man maa la wax loolu.
Waaw, dindi leen ko, modérateur bi, dindi leen ko.
Ñu def
Su paree, man su ma paree dinaa wax ak moom.
Modérateur.
Waaw, dindi leen ko incha Allah, après léegi ñu.
Bu ko defaatee, buñ ko dindee, du ma ci wax.
Aywa, léegi cheikh yi ñu ngi leen di.
Su ma waxee ba pare ba wax man condition yi nga xam ne moom laa bëgg ñoom ñi defee ko.
Incha Allah.
Suñ ko jéggee ñoom ba saaga wala ñu def leneen, ku ngeen ci muté rek, man su ma ko xamee it du ma ci wax.
Waaw, baax na, yéen ñaar rek na am ku ci njëkk a ubbee, bismillahi taala. Ñu ngi leen di déglu léegi, man maa ngi tëj sama micro. Naam.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq àdduna ak alaaxira, nañ sellal ci wax ak jëf. Ala kulli xaal, li ñu tax a jóg du dara lu dul leeral dëggub Yàlla bi, te dëggub Yàlla bi leer ci dënnu nit ñi, leer ci bopp nit ñi. Du werante moo ñu tax a jóg, du dàgg sante moo ñu tax a jóg. Lu ñu bëgg mooy lépp loo xam ne fas yéene nañ ko fee wax, mu nekk loo xam ne dañ koy teg ci Alxuraan ak sunna. Naam, lépp loo dañ ko fee wax mu tegu ci dalil. Ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu dëgëral suñu làmmiñ te defal ñu tawfiq. Di nuyu mbokk bi Xasan bi nga xam ni moom la ñu boole tey. Ñaan Yàlla moom it mu defal ko tawfiq. Naam.
Amiin yaa rabbi.
No Yunus, ni nga ko njëkkoon def baax na, ni nga ko njëkkoon def si.
Nii moo baax, waaw.
Leen ñaan nag ngeen tapoter live bu baax, voilà, mu mën a àgg ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الناصر الحق بالحق سيدنا محمد وعلى آله حق قدره. نحمده تعالى ونشكره حمدا يوافي نعمك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi seetaan live bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal njéggal akub kawe ak i saxabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ba saa di taxaw. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñi seetaan ñëpp nag. Di wax rek ne comme ni nga ko waxee oustaz, live bi lenn rek a ko tax a jóg, mooy leeral. Leeral nag, comme que dañuy xool fu lëndëm, kon jar na kii bu ñëwee pour leeral, kay ñëw pour leeral. Di wax nag ñëpp ñoo xam ne ahlu tasawuf lañ comme man, bu fi kenn saaga. Dañoo bëgg ngeen bàyyi débat bi, waxu leen ñin ñooy wax, bàyyi leen mu commencé ci jàmm, bu fi kenn saaga, bu fi kenn def lenn loo xam ne dafay yàq débat bi. Ndax ay magu jëmm waaj dara ba ñëpp jot ci, àddina yëpp jot ci, ñi ñëw fa ay saaga di ko yàq wala di ca wax, bu mu am. Ñaan naa leen ko rek te Yàlla rek tax. Képp koo xam ne nag saaga nga fi te nga bokk ci tasawuf, man respecté woo ma, respecté woo ñu waa axlu tasawuf gi nga xam ne ñi ngi seetaan débat bi. Képp koo xam ne bokk na feneen saaga it, respecté woo ña nga nekkat. Ndax képp koo xam ne la nga nekk wala la nga war a layal mu ngi tegu ci dëgg, doo ci tiit, doo ca ragal. D'accord, loolu rek laa ne woon dinaa ko ci yokk. Waxoon naa itam sànq ci benn condition bu ma tegoon, nee naa leen condition yi ma leen tegal yépp da ngeen ma koo dàqal ne déedéet, du mën a nekk. Ay nit wax nañ ma bul dem ndax condition da ngay teg sa condition, waaye nag dama ne leen déedéet, du ma def loolu, damay dem. Comme que dañoo woote, man dinaa dem def débat bi, man débat du ma ko def mukk. Léegi nag condition bi ma mujj a teg sànq te ñi ci doon wax léegi ba ne nañ ko dugal ci biir, mooy dama ne danaa ut sama ñaari modérateur, yéen ngeen ut seen ñaari modérateur, ndax da ngeen ma woo ci kër seen kër, ndax neewoon naa ma def ko ci sama live wala ñu xool live keneen ñi def ko ci. Léegi nag ñi ngeen bañ boobu, nee naa leen kon na ngeen ut seen ñaari modérateur, mu am sama ñaari modérateur. Ñoom waxuñ defuñ, waaye dañ koy def rek ngir mu tegu ci al adala. Léegi nag comme que dem nañ ba modérateur yooyu mënuñoo ñëw, nee ngeen déedéet, bëggu leen ñu doon seen modérateur. Léegi dama bëggoon modérateur yépp ñi dindi ko, benn modérateur du ci nekk. Yunus Njaay mii, Oustaz Yunus moom kese na fi nekk, ndax bëgguma ñu wàccee sama benn nit, bëgguma ñu wàccee sama benn nit ci dara, ci loo xam ne injustice lay doon. Oustaz Alpha, xam naa la ci maanute, wax nga ma sa kàddu ne loolu du am. Oustaz Yunus wax na ma ko, waaye man wax naa leen buñ commencé live bi, balaa ñuy commencé, sama condition yépp d'accordu leen ci, mais nangu naa ko ngir débat bi mën a am.
Waaye nag dama bëgg, comme que man mënuma am administrateur fii, modérateur, nañ dindi modérateur yi yëpp. Kon ku képp koo xam ne gis nga fi dëgg féetee, boo amee looy commenté nga commenté ko. Beneen ba mooy ku ciy saaga it, man xooluma commentaire, man saagawu ma, saagaluwuma, ci gémmiñ yi keneen la génnee. Bu génnee ci gémmiñu keneen, suñu yoon newu ci, du taq fenn. Su ko defee ñu focus ci li nga xam ne moom la ñu war a wax. Ku ci nekk la nga xam nga wax ko, la nga war a wax nga xam ko te wax ko, bul concentré wu ci kenn. Loolu laa waxoon, loolu laa ne woon mooy sama condition. Condition bi nag, suñ ma ko nangulee danaa def débat bi, suñ ma ko nangulut danaa def débat bi. Comme que sama gémmiñ, wax naa leen ko ci téléphone sànq ci ngoon, sama gémmiñ comme maa ko moom rek, li ma war a wax, comme que duñ ma ko tere wax, nit ñi danañ ko dégg. Loolu rek moo nekkoon sama condition. Ak buñ ci mënti def rek débat bi, incha Allah. Younous Ndiaye, mën nañoo commencer, incha Allah. Salaamaaleykum.
Waaw, alhamdulilah. Sànq ba ñu waxtaanee ci téléphone bi, ba nga joxe say condition, danaa la man li ma mën a am mooy jox la sama kàddu. Danaa la nag live nag bu am ay commentaire rek ubbi ko, ku nekk di wax lu la neex.
Oustaz Assane, maa ngi tëj sa micro, dégg nga, parce que day suuf.
Ma ne.
Mais lu ko waral laa xamul.
Moo ma jaaxal de. Ma tëj ko ba Oustaz wax ba pare, dégg nga.
Léegi xaaral, xaaral ñu xool ban lan mooy solution ba pare. Xaaral ma tëj téléphone bi, tijji ko, parce que man fii dara riiru.
Ok, voix bi, est-ce que sama son bi? Xaar, xaar, xaar. Ok.
Xaama xool, xaama xool.
C'est bien, baax na. Yéen a may dégg?
Oustaz Assane, ubbi sa micro, ubbi sa micro. Day xaw a suus quoi, mais.
Sama micro bi, bi mu tëjoo tamit mu ngi koy def de.
Daa mel ne Oustaz Alpha, yow la, tëjal sa micro ma xool. Non, tëj na. Est-ce que nekkul si man la kon? Xaama xool. Léegi man moom damay tëj sama micro après su ma paree. Léegi mbokk yi, modérateur yi, ngir Yàlla rek, li Oustaz Assane wax, maanaam condition boobu noonu tey, bu leen muté kenn. Bu fekkee ne tey ñi fi nekk si ay modérateur, xaama xool leen sax ba pare.
Loolu buñ ci nekkee di ci wax day jël temps te débat bi du tàmbali.
Waaw, mën nañoo continuer, mën nañoo continuer rek. Loolu du ci dara. Léegi man xola, bàyyi naa condition yëpp, fekk si naa leen ci condition yi. Acca, ñu commencé débat bi, incha Allah.
Aywa, aywa, aywa. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xayaakum Allah wa bayyaakum. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq fu waay nekk ci àdduna bi, ngay ab Sénégalais di ñu dégg. Li ñu waxoon rek moom mooy ne tey dëgg moo ñu ñor pour ñu leeral ko ba xam lii nga xam ne si ni tey mooy tariqa, wala tey Oustaz Assane tey vidéo yooyu ñoonu ñu dégg mu wax ko ci ab live. Ñu jël vidéo yooyu noonu ñu ko doon déglu tey, ñu daal ne ah, lii de dañ ko war a radd. Léegi man si laa xalaatee, ma daal ne non, nañ ko invité. Bi ñu ko invité tey, après ñu wax ak moom, ñu débat ak moom. Ko defee su boobaa tey mbir yi dina leer, ñu teg ko ci xam-xam ak ci yar. Naam, alhamdulilah, Yàlla def na ko tey, may na ko kàttan mu ñëw toog fii nii tey, parce que yéene jàkkaarloo ak Oustaz Alpha. Ñoom ñaar bu ko defee tey ñu leeral lii nga xam ne si nii tey mooy dëggu Yàlla gi. Dëgg nag fu mu mën a jële, fu mu mën a jóge si ñoom ñaar, dañ koy jël bi iznillahi taala. Waaw, dëgg rek la ñu soxla, fu mu mën a jóge dañ koy jël. Waaye nag maa ngi leen di ñaan yéen ñaar, boo leen di wax ngeen xam ne Sénégalais yi tey ñi leen di déglu ay olof lañu, dégguñu arab. Loolu ngeen bàyyi si xel. Lépp loo leen wax tamit na ngeen ci indi ab dalil buy wane ne lii mi ngi ci Alquran, lii mi ngi ci ab xadis bu wér bu nga xam ne si ni tey mi ngi ci kutubu sunna yi. Naam. Léegi nag man damay tëj sama micro, man duma ci wax. Waaw, comme Oustaz Assane tey ñu ngi ko waxee woon, man duma si wax parce que du dama si noppi. Su ma si waxee tey dañ naan waaw, Yunus da doon sot wala lii wala laa. Déedéet, man moom mbiru taassub, Yàlla na ma ci Yàlla musal, ci dëgg rek laay far. Kon nag yéen ñaar, xaw ma kan moo si njëkk a commencé, Alpha mooy njëkk a commencé wala yow, parce que Alpha moom dafa am ay laaj yu mu lay laaj, yaakaar naa si vidéo yooyu mu gis. Léegi nag yow nga ñëw di leeral, di saxal. Léegi nag maa ngi tëj sama micro pour mbokk yi déglu bismillahi taala. Yàlla na Yàlla
Waaw, bismillah. Oustaz Alpha moo xam li mu weddi ak li ngeen di bëgg a weddi.
Waaw.
Ngeen weddi ko, ñu indi daal incha Allah, mën na commencé incha Allah.
Aywa, bismillah, cheikh bi, tafaddal.
Naam. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Oustaz Assane, da nga am ventilo buy tàkk foofu?
Non, man taaluma ventilo, clim dong moo fi tàkk te clim bi kii wut, amul bruit.
Waaw, yaakaar naa loolu de, yaakaar naa clim bi la.
Clim bi amul bruit de.
Ah ok, comme baax na.
Clim bi amul benn bruit, man taaluma ventilo de.
Mais bu la neexee da ngay fay sa micro, après su waxee ba pare nga jël. Yaay yow yaay modéré sa bopp nag sa micro, man doo ko laal.
Léegi nag ma essayé kon ma fay clim bi, su tàngee, su demee ba commencé tàng ma taalaat.
Non, clim bi, clim du def bruit. Clim bi mooy machine bi nekk si ginnaaw.
Yaakaar naa gars yi ñuy dégg. Dama gis ñuy wax.
Waaw.
Cheikh bi, da ngay xaw a jege sa portable après léegi incha Allah. Non, man maa ngi fay sama micro, mbokk yi, man du man damay fay sama micro. Gis ngeen sama micro, fay naa ko instant bi, dama koy fay. Oustaz Assane, sa micro yaa koy modéré yéen ñaar, man du ma ko laal. Aywa, bismillah, yàlla na Yàlla sàmm leen.
Yunus, yow da ngay fay sa micro incha Allah.
Man nag fi ñuy fayee sama micro gisuma ko fii de, affiché wu fi de, waaye bismillah.
Ah kay, sa micro dina affiché fi ñu koy fayee, Oustaz dina.
Ah, man de gisuma ko fii moom.
Ñetti tomb yi, xoolal sa micro bu ma ko fayee, yow mën nga kaa taal. Xoolal, man mën naa ko fay, après yow nga mën ko taal. Xoolal, su ma ko fayee dina la ko wan, gis nga ko, taal ko.
Na ma nag ne ma taal. Mais gisuma fi ñu fayee, fii da daan nekk fii ci suuf.
Léegi
Non, si ñetti tomb yi rek lay nekk. Boo xoolee ci ñetti point yooyu noonu, boo xoolee di nga ko gis.
Fii daal commentaire laa fi gis ak sticker ak invitation ak recharge ak cadeau ak partage, envoyé ak s'abonner, loolu rek moo fi nekk.
Waaw, amul problème. Léegi man dinaa taal sa micro. Léegi yow boo taalee sa loxo rek, man dinaa ko taal, dégg nga.
Bu dee sonalu kenn kay, mën nañ ko bàyyi nii parce que bureau bi yaakaar naa du man.
Bon, xaw ma ba xam ñiy déglu day def bruit ci ñoom wala.
Ay, bismillah, bismillah, maa ngi dégg gars yi nee na ñi ngi déglu.
Ok, bismillah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala def ñu tawfiq aduna ak alaxira. Oustaz Assane, Ahmed Cissé dafa la invité ci benn waxtaan boo fa amaloon, mu laaj la ci tariixa, nga ne tariixa dafa bokk ci diine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a digle ñu tënku ci tariixa. Mu ne la ana sa dalil, nga indil ko ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, maay madina, maay vilu xam-xam, Ali moom mooy bunt bi. Nga ne loolu lu muy firi moom mooy tariixa lay firi. Su fekkee loolu ni ma ko waxee noonu la demee wala déet, danga koy confirmer wala? Laal sa micro, laal sa micro, waaw.
Léegi comme que man defut bruit kay te nit ñaa ngi dégg, jarul ñuy tëj micro yi, mën nañ ko bàyyi nii rek.
Non, daa am bruit, daa am bruit, parce que bu ñu ko fayee rek dafa leer, dafa am bruit quoi.
Waaw, ok, alhamdulilah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Am na loo xam ne dama koy weddi, ndax man musuma wax ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha mooy firi tarixa. Loolu moom ku déggul arab sax xam ne loolu sax du sax arab. Li ma wax mooy dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tarixa bi ñu nekk muy tasawuf ak muy tarixa yi ëmb tarixa yi, ndax tasawuf moo ëmb tarixa yi. Tasawuf boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a joxe, te kim ko njëkk a jox mooy Aliyun Ibnu Abi Talib mi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, man maay dëkku xam-xam, Aliyun mooy bunt bi. Kon Aliyun moomu ci xam-xam bu rëy ba, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jox tarixa. Kon loolu laa waxoon, moom ma répété ko mu gën a leer. Kon yonent boobu moom moo jox Aliyun mi nga xam ne yonent bee seede ci moom ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Kon Aliyun moomu nag moom la yonent bi njëkk a jox tarixa, moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lu ma wax nag, baat bu ne danaa indi dalil. Yunus Njaay nag, fàtte naa, fàtte nga benn affaire. Dama bëgg ñi jël temps bi, waxoon nañ ku nekk ñaata lañ koy jox, ñi def ko fii ci kaw, parce que il faut que ñi dugal loolu.
20 minutes, 20 minutes dina baax. Ñu dugal ko fii ci temps bi nga xam ne kenn du dépassé dara, kenn du la dagg.
20 minutes day bëri. TikTok 5 minutes, 5 minutes ngay def rek nga tënk.
Kon 10 minutes au moins.
10 minutes, est-ce que tamit du xaw a
Man gis naa ñuy def ay 15 minutes.
Waaw, léegi baax na. Léegi loolu moom du doon problème, mun la bàyyi nga wax bu la laajee.
Voilà, léegi kon bismillah. Léegi kon tarixa sunna la, ndax sunna ñaar rek la. As sunna fi luga maa qaalahu rasul aw maa faala. Sunna mooy lu yonent bi def wala mu digle ko, aw fuila amaamahu walam yana anhu, wala nit def ko ci kanamam te terewu ko. Kon loolu sunna lay doon, muy sunnatul xawliya ak sunnatul fi'liya. Soo jàngee bayaan nag, wala nga jàng balaaxa, wala nga jàng usul, dañ lay wax ne iza ixtalafat as sunna al qawliya wa sunna al fi'liya, natba sunnatul qawliya duna sunnatul fi'liya, li anna sunnatul fi'liya asa an yakuna min ixtisaasati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna bu fekkee ñaar yi dajee nañ, sunna xawliya mooy lu mu wax ak sunna fi'liya mooy lu mu jëf. Tànnal li mu wax ci kaw li mu jëf, ndax amaan na loolu bokk ci li ko Yàlla xaasal, te loolu am na, ndax Yàlla wax na yonent bi ne ko am na maa la tànnal soxna yoo xam ne imra may naa la imraatan muminatan in wahabat nafsaha li nabi laka xaalisatan min dunil muminin. Kon jigéen may naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñëw may la boppam nga jël, waaye jullit ñi bokkuñ. Kon loolu yonent bi jël na ay soxna, sunna la ndax def na ko, waaye ñun bokkuñ ci nombre bi mu am, ndax Yàlla daf ko limité ci qualité, ñun ñi limité ñi ci quantité. Kon loolu am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutee nañ ci ak moom, loolu Yàllaa ko ko jox. Léegi nag kon du ma
Est-ce que duñu tënku ci sunna bi balaa ngay dem ci yeneen kii mooy
Ah waaw, mais nag dama koy développé, damay indi sunna, indi alquran, layal ko ci alquran ak sunna lañ bind fii, loolu la ñu wax.
Léegi nee nga tarixa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a joxaane.
Waaw kay, dama koy indi nag. Léegi nag damay indi lan mooy tarixa ba pare, indi lan mooy baat bi ak ci fan la tarixa jógee ba pare, indi ko lay ci sunna, indi ko lay ci alquranil karim.
Léegi balaa ngay def, dama bëgg a xam lay bi muy yonente bi moo jox Ali tarixa, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, mais balaa may yegg ci loolu dinaa ko indi, mais balaa may yegg ci loolu damay indi lay ci alquran ak sunna d'abord.
Non, déjà ñun xam nañ tarixa, est-ce que loolu du ñu yàgg?
Déedéet, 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 mais déedéet, li nga wax du ma la ci fekk si. Danga may bàyyi, da ngeen ma invité, laaj ma, ma indi dalil. Damay indi dalil alquran ak sunna, moom ngeen woote.
Mais est-ce que du jël temps? Léegi est-ce que yow boo ñëwoon direct da nga ne tarixa?
Déedéet, mais dalil bi, mais live bi mën naa fee toog ba fanaan fi. Xam nga lu tax?
Ok.
Àddina yëpp man dama dagg sama yitte yëpp pour live bi. Tey dama am programme, man du ma noppalu. Mais dama dagg sama temps ngir débat bi. Su ma jëloon, xamal ne bu ma jëloon une heure de temps wax ko, xamal ne danaa la bàyyi, mën naa la bàyyi 2 heures de temps. Mais man su ma waxee li may wax ni ba pare, mën naa la bàyyi fii ba suba, man ma dégluwaat la, après ma doog a ñëwaat.
Léegi xam la laay bañ, xam la laay bañ. Damay bañ débat bi comme que yàggul, 2 heures de temps la.
Mën nañ ko def 2 heures 50 wala 3 heures.
Léegi damay bañ léegi bu ñu duggee, comme que ñëpp xam nañ lan mooy tarixa, loolu yàgg nañ ci di wax tarixa sunna, tarixa sunna. Léegi da nga ne
Déedéet, mais il faut ñu leeral sunna gi ak alquran bi.
Non, loolu ñëpp xam nañ ko.
Déedéet, déedéet, mais xamaguñ ko, déedéet, parce que loolu man leeralaguma ko. Ña cay wax amaana lañ cay wax doyut. Comme que man maa teew fii, du ma basé wu ca la ñeneen ña wax, dégguma ko. Man li ma wax moom lay wax ak ñi nga xam ne maa tax ñu ñëw. Dama bëgg ñoom it ñi dégg li may wax.
Léegi yow xam nga ba ma la laajee tarixa fan la jógee, da nga ne yonente bi moo ko jox Ali. Léegi est-ce que doo ñëw ci preuve bi directement? Na preuve bi wane ni yonente bi moo jox Ali tarixa, mu gaaw.
Déedéet, man doo, déedéet, condition boobu moom duñu ma ko teg. Wax naa la condition yi ma leen tegal yëpp, da ngeen a dàq yëpp, mais bëgg débat bi am ak respecté nit ñi moo tax man nangu seen condition yëpp, jël sama condition yi man ma nangu ñu sànni ko fële. Nangu naa.
Léegi may naa la 5 minutes nga wax li nga bëgg a wax.
Déedéet, 5 minutes moom xaju ci, parce que tariixa du loo xam ne démb lañ ko sos. Déedéet, lu mu gàtt gàtt.
Loolu Oustaz Assane, loolu tamit dina doy waar de, parce que tamit dafa mel ni comme yow da nga jàpp dañ la invité pour nga ñëw leeral nit ñi lan mooy tarixa ak tarixa fan la jógee.
Déedéet. Déedéet, damay ñëw leeral lan mooy tariixa biñ nekk ba pare, bàyyee la kàddu gi, yow nga dajji ba doyal, ma ñëw layalaat. Loolu mooy débat bi.
Xam nga la laay bañ, Oustaz Assane, xam la laay bañ, maanaam ñun am na foo xam ne loolu werante wu ci. Nit ñëpp toog fii xam nañ lan mooy tarixa, xam nañ lan mooy sunna, kenn werante wu ci, ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi nag lu ñu soxla rek mooy lenn preuve ni tarixa ci diina la bokk.
Loolu lañ soxla.
Ci diine la bokk, mais moom loolu lay indi nii.
Léegi nag yow da nga ne bi nga waxee nga bërëb nga ne yonente bi moo jox Ali tarixa, n'est-ce pas? Léegi est-ce que doo ñëw rek nga indi preuve ne yonente bi moo jox Ali tarixa, preuve baa ngi nii, hadis sàngam?
Mais oustaz, xanaa du may dégg waxtu bu nekk ci seeni làmmiñ ngeen di wax ne wax day ànd ak dalil, te man ku ma xam-xam ne lépp lu may wax dama ko indil dalil. Te yéen da ngeen di wax alquran ak sunna. Te man loolu laa gëm, ñun axlu tasawuf moom lañ gëm. Je l'assume, axlu tasawuf laa bokk. Te dinaa indi hadis, dinaa indi alquran ak sunna, may leen muy indi hadis, alquran ak sunna. Su paree ngeen jël seen temps dajji waat lépp, parce que live bu 2 heures de temps la. Ñëw fekk si leen ca la ngeen bëgg. Déedéet, dañuy fekk si, dañuy xool li normal. Dama bëgg même bu fekkee Oustaz Yunus, même bu dee Oustaz Yunus day jël téléphone am teg ko nii, génnee ne Oustaz Assane am nga 10 minutes wala 15 minutes, Oustaz Alpha Ba am nga 15 minutes, bu la neexee man sama 20 minutes yi wala 15 minutes yi may am nii nii war a wax, bàyyil ma delloo la ko yow nga wax, soo paree man ma doog a ñëw, wala nga bàyyi man ma wax.
Léegi 10 minutes pour man day bëri, ñu def 7 minutes, 7 minutes.
Déedéet, dañ ko def 10 minutes.
Est-ce que léegi gars yi loolu ci xalaat 10 minutes ci TikTok? Maa ngi doon gis loolu, 10 minutes ci TikTok, bàyyi nit wax 10 minutes, jox kee 10 minutes. Man 5 minutes laa doon gis, ñu day tënk 5 minutes jox keneen ki, keneen tamit tënk.
Parce que xam nga lu tax mënta nekk 5 minutes 5 minutes? Yow da ngay laaj bàyyi, laaj dafa gàtt te développé dafa gudd. Ndax li may tontu mooy gën a gudd yow li ngay laaj. Laaj dafa gàtt, laaj mën na nekk ci 10 secondes.
Bisimilah, léegi jox nañ la 10 minutes nga leeral li nga leeral, vas-y.
Waaw kay. Léegi nag kon dama ne tasawuf du firi leen lu mooy ixlaas. Loolu mooy tasawuf, ixlaas. Te ixlaas googu alquran ci boppam moo ñu ko sant, Yàlla sant ñu ko: wa ma umiru ila li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Kon loolu Yàlla moo ko santaane, tasawuf loolu lay firi. Boo demee ci hadisul qudsi ba léegi, Yàllaa ngi wax foofu ne al ixlaasu sirrun min
Oustaz Assane, mën naa dox foofu parce que sànq dama am lu doon def, moo tax maa ngi doon déglu. Mais comme ça sànq tey débat bi balaa
Tee ngaa bàyyi man ma continuer rek, est-ce que tee ngaa bàyyi ma
continuer? Da ngay continuer, da ngay continuer. Damaa wax sànq ne comme ça tey yéen ñaar képp ku nga xam ne si wax na ab mbir, ah, su boobaa dañ koy laaj ab dalil, mu indi dalil.
Bien sûr, waaw.
Waaw, léegi nag moom dalaa laaj ba xam da nga ne tariqa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox Ali. Léegi daf la laaj dalil bi.
Dinaa indi sax bu gën a garaaw. Moo tax ma ne xam nga dafa dégg bi ma wax ne yonent bee ko njëkk a joxe, waaye damay wax ne alxuraan a ko digle d'abord, Yàlla sax laa
wax. Xam nga tax ma bi seen micro yéen ñaar bàyyi ko noonu, moom mooy tey comme ça tey.
Léegi damay wax bu gën a garaaw mooy
loolu tey nga wax ni fan la nekk ak lii ak lii ak laa. Aywa, bismillah.
Waaw, loolu laa ko wax. Moo tax ma ne ko bàyyil ma indi lay ci alxuraan ak sunna. Waxuma jéggi naa yonent bi de, Yàlla ci boppam moo digle tarixa ci alxuraan.
Léegi da nga ne
Léegi nag moo tax ma ne bàyyi leen man ma layal ko.
Léegi da nga ne tasawuf mooy ixlaas. Ok, dalil, indi dalil.
Tasawuf mooy ixlaas. Te pour sellal dong la. Te Yàlla wax na ko ci alquran, nee na wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Kon loolu alquran la. Boo demee ci hadisul qudsi ba tey, Yàlla ngi wax naan al ixlaasu sirrun min asraari tawdihu xalba man ahabba min ibadi. Yàlla nee na ixlaas ab mbóot la boo xam ne mu ngi bokk ci samay secret, samay mbóot man Yàlla, waaye maa ngi koy denc ci xolub ki nga xam ne man Yàlla maa ko bëggal sama bopp ci jaam yi. Léegi nag ba tey tarixa day dellu ci ñett yi.
Waxaatal xadis bi, al ixlaasu sirrun.
Al ixlaasu sirrun min asraari astaw'idu
min asraari
xalba man axbabtu min ibadi. Nee na al ixlaasu, sellalkat, sirrun. Mais bëgg naa nag nga bàyyi ba ma pare, su ma paree, parce que sama 10 minutes lu ko may da nga ciy jël, da nga ciy cof. Bàyyi ma ma yeggal. Waaw, léegi nag ixlaas dafa nekk loo xam ne lu tedd la, loo xam ne man Yàlla dong maa koy jël di ko denc, samay mbóot la, ma koy denc ci xolu xalba man ahbabtu min ibadi, xolu ko nga xam ne man Yàlla dama ko dem ba bëggal ko sama bopp. Te loolu hadisul xudsi moo koy layal: laa yazaalu abdi yatawassalu ilayya bi nawafil al xayri xata uhibbu, fa in ahbabtu kuntu samahu alladi yasmau bi ila axiri. Léegi nag nga delluwaat delluwaay bi ci alquran bi fii ma ñëw ci. Léegi mu ne la delluwaayu tasawuf dafay dellu ci ila taxalli. Nañ déglu bu baax: ila taxalli, ila taxalli, ila tajalli. Lan mooy ila taxalli? Mooy fexe wéet si ñaawteef yi, génn ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, génn ci bàkkaar yi, tàmbali si. Mu ne kon nag tarixa nañ ko tàmbalee kon, comme que wéet ci bàkkaar la, taqoo istixfaar. Te loolu kon nag commencé leen ko ci 100 astaxfirullah.
Te loolu Yàlla wax ci Alquran, moo ko saxal: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama aleykum midrara. Loolu mooy benn ponk ci tarixa. Ñaareel ba dafay dellu ila taxalli. Tax ila taxalli mooy taaru. Taaru googu nag, Yàlla dafa bëgg lu taaru. Te nee na kon nag taar googu amul lenn lu gën a taaru gannaaw jaamu Yàlla gi, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon nañ def salaatu ala nabi moom it 100. Te loolu ba tey it Alquran moo ko digle: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Su ca yemoon rek ñu ne Yàlla ak yonentaam ñi ngay julli ak malaakaam ñi ngay julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun bokkuñ. Mu ne déedéet, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci moom. Ñu ne kon def leen salaatu ala nabi 100.
Comme
Beneen boobu ne dafay dem ila tajalli.
Comme ne nga tasawuf mooy istigfaar, ah, beneen bi mooy
Istigfaar, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Léegi nag mu dem ci ñetteel bu mujj bi, muy dafay dem ila tajalli, mooy yéeg feeñ bay feeñ ca adara Yàlla ba, ca pays Yàlla yu kawe ya di ca feeñ. Te loolu Yàlla moo ko wax: fa firru ilallah. Loolu Yàlla ko moo ko wax, muy soratu Zariyat aya 50. Mu ne fa firru ilallah. Kon dafay dem ila tajalli moom tasawuf, muy ñetteeli ponk bi, mooy di fe yéeg, di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla bay feeñ ci adara Yàlla bu kawe ba, comme ni ko Yàlla waxee: fa firru ilallah. Léegi nag mu ne comme que Yàlla da ko bëgg nag di yéeg, mu ne la kon defal 100 laa ilaha illallah. 100 laa ilaha illallah boobu mooy lan? Yàlla wax na ci Alquran ne uskurullaha zikran kasiran, dee leen tudd Yàlla lu baree bari. Kon nag nga def 100 laa ilaha illallah, 100 salaatu ala nabi, 100 astaghfirullah. Ñett yi benn bu ci nekk Yàllaa ko digle ci Alquran. Léegi nag ma tënkee ko ci, kon da nga koy tënkee ci alif laam miim, muy alifu taxalli wa laamu taxalli wa miimun tajalli. Nga ñëw ci kon nag ne tasawuf ixlaas la, comme ni ma ko waxee léegi. Ma indil la nag li nga xam ne mooy dëddu àddina bi nga xam ne moo nekk ci biir tasawuf. Boo demee ci Ibrahima Ibnu Adham, te dinaa la limal borom xam-xam yépp yi nga xam ne moom la ko kii waxee, Oustaz Yunus, ne ñi nga xam ne dañoo indi addis yi daan nekk ay nitu addis yoo xam ne ñuñ wóolu lañ, ñuñ dëggu lañ. Kenn ku ca nekk danaa indi li mu wax ci tasawuf, insha Allahu rabbi. Léegi nag kon nga xam ne kon dëddu àddina googu lan la, lan mooy dëddu àddina? Nga xool Ibrahima Ibnu Adham lan la waxoon, te kooku yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xam ne yéen gëm ngeen ko. Mu ne az-zuhdu faraul xalbi laa faraul yaddi. Nee na dëddu àddina nekkul dëddu bàyyi sa xal, sa xol bi mu tasaaroo, waaye déedéet, nekkul ne dëddu àddina mooy ku am xaalis rek da nga koy dëddu, maanaam ci sa xol bëgg-bëgg ak bànneex yi lay dugal ci bàkkaar, waaye nekkul ne pour sa xol la. Nee na kon loolu la, da ngay wéet ci Yàlla waaye du wéet ci xaalis. Muy benn. Léegi nga dem kon ci alaamaatu suufiye yi nga xam ne borom xam-xam yi suufi yu ne yi lañ, dama leen di lim kenn.
Oustaz Assane, Oustaz Assane, instant bii nii te temps bi dafay jeex quoi, parce que li ngay lii nii da dañ
Léegi kon ma daaneelee ko ci signification tasawuf, comme indi naa lan la waa tasawuf di def. Tasawuf defuñ lenn lu mooy ñett yi: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Léegi nag mu ne la laysa tasawufu
Foofu da ngay taxaw foofu, taxawal foofu, taxawal foofu noonu. Après léegi nga may ko moom mu ñëw, parce que li ngay expliqué dafay bari, léegi moom duñ ko jàpp quoi.
Léegi d'accord nga ni liñ fi wax ni yëpp, nee nga lii mooy firi lii, lii mooy firi lii, lii mooy firi lii, mais indi woo fi Yàlla waxee ni loolu mooy firi tasawuf, indi woo fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni loolu mooy firi tasawuf. Dëgg la wala déet?
Déedéet. Xanaa kon déggoo li may wax.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Li nga njëkk a wax mooy tasawuf mooy ixlaas.
Ba pare nag génnul Alxuraan, ndax li ñuy def yëpp ci Alxuraan la, Yàllaa ko digle.
Waa xaaral, da nga ne tasawuf mooy ixlaas, loolu nga wax, n'est-ce pas? Ok, tasawuf nga ne moom mooy sellal, moom mooy ixlaas. Ok, ana dalil bu Yàlla waxee ni tasawuf moom mooy ixlaas? Benn, indi ma Yàlla fu mu tuddee tasawuf ci Alxuraan, Baqara ba Naas, baatu tasawuf.
Baatu tasawuf, inna ilma tasawufi aw isma al ilma tasawufi aw isma tasawufi kaana wujudan qabla al islam sax laa lay njëkk a wax. Beneen ba mooy tasawuf, taxawal, taxawal, ah, defal ndànk.
Oustaz Assane, defal ndànk, li nga wax si olof, olof, olof.
Déedéet, mais nag déedéet, man du ma fekk si ci li ngeen bëgg, da ngeen fekk.
Non.
Non, man instant bii nii tey damay bañ a wax nga ne man damaa far, man faruma fenn. Déglu ma, man damay déglu, mais comme ça tey moom sànq daf la déglu ngay wax. Léegi da nga koy may temps mu wax lim lay laaj, mu laajte la ko. Bu la laajtee nga tontu. Nee na tey dalaa bëgg nga indi dalil buy wane ne yow li nga wax nii tasawufu tey moom mooy ihsaan. Maanaam tey da ngaa indi xadis buy wax ne tasawuf moom mooy lii nii, nga ne Yàlla da ngaa wax Mooy ixlaas, waaw, mooy ixlaas, naam.
Ixlaas mooy ixlaas. Loolu su ma sañoon boo kiiwee sax mën naa réer, su ma sañoon bàyyi ma ak moom, sinon mën na ne.
Non, man kay dama leen di bàyyi. Non, man damay wax rek, bismillah, continue.
Léegi Oustaz Assane.
Non, bu ñëpp di wax sax man amul problème, man ñëpp di wax amul problème, man l'essentiel li ma bëgg a jàllale dinaa ko jàllale.
Ok, léegi dama bëgg Oustaz Assane, Baqara ba Naasi, indi ma fu Yàlla tuddee tasawuf.
Baatu tasawuf bi ci biir alquran doo ko ci gis. Xam nga lan ngay gis? Li ëmb tasawuf, li tasawuf ëmb te Yàlla digle ko ci alquran, ñi tànn lii la Yàlla digle, digle lii, digle lii, ñi boole ko di ko jëf, tuddee ko tasawuf. Loolu mooy tasawuf.
D'accord nga ni comme d'accord nga ni tasawuf amul ci alquran Baqara ba Naasi.
Déet, waxuma ne amul ci alquran, baatu tasawuf laa la wax.
Waaw, baatu tasawuf amul ci alquran Baqara ba Naasi, d'accord.
Ndax baatu alpha ba mu ngi existé te nekkul ci alquran.
Na non, xaaral, xaaral, ñun alpha ba du preuve. Tuddee sa bopp alpha ba laajul preuve ci alquran ak sunna. Amul problème. Mais yow baatu tasawuf bi nga wax nga ne mooy firi ixlaas.
Waaw.
Loolu yaa ko wax. Nga ne tasawuf mooy firi ixlaas. Te amul fenn fu alquran Baqara ba Naasi fu mu waxee ni tasawuf mooy firi ixlaas. Comme haza yow waa xaaral, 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 comme yow lii min kiisika, lii ci yow la jóge, yow yaa ko teg te nekkul ci alquran.
Xam nga samay question day ñëw, xam nga maa ngi wax.
Waa xaaral ma ñëw, parce que tàmbali bi ñun dañoo d'accord ci tàmbali ne lépp lu ñuy wax nañ ko indil dalil ci alquran ak sunna. N'est-ce pas? D'accord. Dañ ne bërëb, dañ ne bërëb nga ne nga indi sa xadis ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox Ali tarixa. Li nga développé yëpp indi woo benn dalil fu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxee Ali tarixa. Nga ne
parce que da ngeen ne ma xaar, da ngeen ne ma xaar, après ma continuer. Dinaa ko continuer. Li ma bëgg a wax kay dinaa ko wax moom, incha Allah.
Li nga jëkk a def mooy nga ne Yonente bi moo ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Man maay vilu xam-xam te Ali moom mooy bunt bi, n'est-ce pas? Lii sa wax la. Xadis boobu ci boppam xadis mawdu, xadis boo xam dañ ko sosal Yonente bi, xadis bi wërul. Xadis bi Ibnu Arabi nee na mawdu, nee na xadis bi ñu sosal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellul ci Tahzibu Tahzib, nga dellu Tahzib, nga dellu ci al mawduaat, Ibnul Jawzi rahimahullah indi na xadis bi ci al mawduaat. Al mawduaat téere bu mu jagleel la bépp xadis bu amul chaîne bu ñu sosal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamul Buxaari ak Tirmidi rahimahullah mu ne sa'altu al Buxaari, te Buxaari cheikh am la, sa'altu Abu Muhammad al Buxaari an hada al xadis fa qaala xadisun munkar. Mu ne xadis bu bañ la, xadis bu ñu rejeté la, du waxu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak Tirmidi rahimahullah mu ne xadisun munkarun garib. Mu ne xadis bu nit ñi bañ la, bu borom xam-xamu xadis yi rejeté la, xadis bu tumurànke la, xamuñu ko, kenn wëralu ko xadis boobu. Te xam nga Ibnul Jawzi ci al mawduaat téere da koo bind, téere boo xam ne xadis bi sosal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci la ko indi. Comme lu njëkk mooy sa xadis boobu nekkul xadis bu wër. Naam, lii moo gën micro bi parce que da ngay li ngay suus dafa bari quoi, Oustaz Assane. Comme xadis bi dañ ko tegee fële. Ok, beneen bi mooy nee nga tasawuf moom mooy ixlaas. Loolu nga wax, tasawuf moom mooy ixlaas. Ma ne la indil ma ci alquranul karim fu ñu waxee ni tasawuf moom mooy ixlaas. Indi woo ko, sa wax la rek. Yow yaa ne parce que ixlaas nangam nangam. Mais ana dalil buy wane ni tasawuf moom mooy ixlaas? Foo la ko Yàlla waxee? Loolu doo ko gis. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Loolu doo ko gis. Ku nekk mun na toog, mun naa toog de tijaan moom mooy istigfaar, mun naa toog ma ne ibaadu moom mooy ixlaas.
Sa micro bi day suus quoi, comme ça yéen ñaar bu
Waaw, mais comme que nit ñi ñëpp ci suuf ñi ngi wax ne ñi ngi dégg, mais mën nañ ko bàyyi nii.
Non, day
suus. Parce que gisuma luy suus, xaw ma fan la.
Wala Oustaz, kii nu koy waxee.
Day suus, day suus dëggantaan.
Mais gis na ne xoolal ma instant yi, xoolal instant yi, dama jàpp chronomètre.
Bàyyil ma fay clim bi ma xool, bàyyil ma fay clim bi ma xool.
Du si clim bi, xoolal man dama jàpp chronomètre, damay bañ yàq débat bi. Gis nga pour Alpha tey après dama koy wax mu
Pause ko, pause ko, pause ko, parce que man sama 10 minutes sax daf ma ko daggoon, matul woon, man maa ngi ko doon chronomètre fii.
Bi nga paree ci loolu, bi nga paree ci loolu, nga ne tasawuf mooy ixlaas, nga indi benn xadis, nga ne al ixlaas du loolu nga wax. Nga ne Yàlla borom subhanahu wa taala moom moo ne ixlaas moom mooy sirru Yàlla borom bi subhanahu wa taala, du loolu nga wax.
Dégguma. Kan moo ko wax mu ne?
Da nga indi xadisul qudsi. Nga ne ixlaas
Waxu kan la? Waxu kan la?
Waxu Yàlla la. Xadisul qudsi waxu Yàlla la. Waaye xadisul qudsi day am chaîne, d'accord nga ak man, day am chaîne ba ci yonente bi, yonente bi ne Yàlla nee na, d'accord nga ci ak man?
Déedéet.
Xadisul qudsi du am chaîne.
Déedéet.
Xadisul qudsi fan lay jóge?
Ci Yàlla.
Yàlla lay jóge wax. Day am chaîne.
Yàlla directement ak boromam, ak borom ak ki mu koy wax.
Kan la ko Yàlla di wax xadisul qudsi?
Oustaz, léegi bàyyil ma jël sama temps ma tontu la ba pare te continuer.
Xadisul qudsi kan la ko Yàlla di wax?
Léegi bàyyil ma continuer, mais doo ma bàyyi ngir Yàlla man ma continuer.
Non, non, dañuy continuer, mais xadisul qudsi kan la ko Yàlla di wax?
Mais lu tax nga may dagg di ma poser ay questions tout le temps? Doo bàyyi ma continuer ba pare ma leeral hadiisu qudsi?
Non, mais ku ñu posé question da ngay tontu. Buñ la posé question, mu posé la question, da ngay tontu. Xadisu qudsi boobu noonu tey nan?
Xadis bi nga indi.
Déedéet, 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 déedéet. Xola, loolu duma ci d'accord. Dama koy wax mu leer. Dama bëgg man temps bi may am, bàyyi leen ma ma leeral, parce que dama ñëw pour indi dalil. Da ngeen may bàyyi ma expliquer, parce que du ma dugg ci lu mel noonu.
Non, bi laa tëjee ñu doog a dem. Xadis da nga indi, da nga ne al ixlaas sirrullah, loolu mooy wone tasawuf.
Léegi ba
Ma ne la nga ne xadisul qudsi, lu loolu nga wax, Oustaz Assane.
Oustaz.
Xadisul qudsi la, mooy lu Yàlla wax.
Léegi doo bàyyi man moo wax ngir Yàlla, man ma yeggali te tontu li ngay wax.
Non, di nga àggali. Léegi dama lay laaj, lii nga wax ni xadisul qudsi la wala li nga indi léegi?
Hadisul qudsi la, waaw, hadisul qudsi la.
Ok, xadisul qudsi kan la ko Yàlla di wax?
Oustaz, hadisul xudsi taxul nekkul débat bi. Yow xam nga ko, ñun xam nañ ko. Dama bëgg nga dem ci fond wu débat bi. Tasawuf la ñuy wax ci diggante alquran ak sunna.
Yaa ne tasawuf, déedéet, yaa ne tasawuf mooy ixlaas, nga indi ca xadisul qudsi, yaa ko indi, du man, man indiwuma ko. Yow yaa ko indi.
Waaw, Mais hadisul xudsi boobu buñ ca taxaw, parce que xam nga ne hadisul xudsi mooy waxu Yàlla.
Non, taxawuma fa, taxawuma fa. Da nga ne léegi xadisul qudsi du am chaîne, yow loolu nga wax, n'est-ce pas?
Loolu laa wax, waaw, du am chaîne.
Waaw, léegi xadisul qudsi Yàlla kan la koy wax?
Duma la ko wax parce que da moomuma question boobu. Li ma moom mooy damaa wax ngay indi di dajji ay addis, da ngay dajji ma indiwaat li may wax, Oustaz Alpha, mais du ma jël temps bi yëpp nga di ma ko laaj man samay mbir te yow doo déglu, te du ma la laaj yow, dama la war a laaj.
Donc soo paree dama lay bàyyi nga àggale. Yow yaa ngi yem.
Déedéet.
Yow ñett nga indi, ñett définition.
Léegi continuer, continuer ci li ngay daaneel, man ma jël sama temps moo gën.
Ok, naa daane. Oustaz Assane. Oustaz Assane, da nga indi ni tasawuf moom mooy ixlaas, loolu nga njëkk a indi. Après nga ne tasawuf moom mooy istixfaar.
Déedéet, bu ci dellu Oustaz, ñaan naa la ko, yow dégg nga ko.
Non, fi nga yem.
Déglu nga ko, dégg nga li ma wax, mais demal ci affaire bi rek.
Non, yi nga indi laa bëgg ñu leer, après nga jàll. Da nga indi ñetti
Déedéet, bu ko leeral parce que wax naa ko, yow dégg nga ko, xam nga ko.
Dalil, dalil lañ soxla. Non, dalil lañ soxla, leeralu ma ko, dalil lañ soxla.
Mbokk yi, def leen ndànk, maa tëj seen micro ngir Yàlla. Ñu def ndànk-ndànk. Oustaz Assane, sànq bi ngay leeral, Alpha daf la déglu, déglu ko ngir Yàlla. Après ma jàppal ko temps. Defal ndànk, bu leen ubbi seen micro. Après moom damay fay micro am, après nga wax, ma jàppal leen temps, ma wan leen ko si tablette bi, si iPad bi, incha Allahu rabbi. Léegi moom question bi mu lay laaj tey, da ngay tontu si loolu, nga indi ay leeral foofu noonu tey. Après tey moom mu déglu la. Loolu mooy débat bi. Maanaam tey loolu waxoon nañu ko, ku ñu laaj question da ngay leeral, parce que ñiy déglu dañoo bëgg a xam. Yow yaa ne tasawuf moom mooy ixlaas, nga wax, nga tudd ab xadiisul xudsi, mu laaj la ne xadiisul xudsi tey fan lay jóge, nga ne yow loolu doo ko wax. Moom bu ko neexee tey mën na taxaw foofu noonu tey. Bu boobaa tey da ngeen di nekk, ku nekk day wax lii, wax lii, wax lii, débat bi du avancé. Kon nag ku nekk tey na indi ab dalil. Bu fekkee ne tey foofu amoo si dalil wala leen, da nga naan ko continuer, aw ma si dalil. Moom tamit bu amul dalil tamit mu daal ne la continuer, aw ma dalil. Bu ko defee ñu xam ne foofu noonu tey kenn si yéen ñaar amu fa dalil. Loolu kese la. Bismillah, maa ngi boot seen micro, maa ngi jéggalu.
Waaw kay Oustaz, li ma wax mooy dalil danaa ko indi, maa ngi koy indi benn benn. Dama bëgg moom su jëlee temps d'antenne am na wax li muy wax, ma ñëw tontu ko dajji benn par benn. Loolu lañ waxante. Su paree moom mu expliquer Li muy expliquer mu wax ko, ma dégg ko, déglu ko ba pare. Mais mënumaa taxaw ñi may laaj ay question man kese te du ma leeral li ma fi tax a ñëw. Tasawuf bi dama koy leeral, mais du damay taxaw di indi par benn naan.
Mais sànq Oustaz Assane, loolu la ñuy wax.
waxoon nga bii nii.
Yow sànq da ngaa leeral tasawuf mooy lan.
Mais benn benn bi mu koy benn laat di ko arrière naan dégg naa la nga wax nangam, dégg naa la nga wax nangam, jaru ko, dégg na ko léegi, na ci jaar directement droit.
Waaw, mais da lay répéter loolu, da lay répéter loolu pour gën a
Non, jarul répéter, man dégg naa ko, jaru ko, jaru ko, may naa ko da dem.
Ci dalil yi laa ñëw. Yow Oustaz Assane, da nga indi ñetti définition wu tasawuf. Yow yaa ko indi, du man. Bu njëkk mooy tasawuf mooy ixlaas. Ñaareel nga ne tasawuf mooy istigfaar. Ñetteel nga ne tasawuf mooy asalaatu ala nabi. Une fois say wax la. Waaye léegi bu njëkk bi ci laa nekk. Bu njëkk bi mooy ana sa dalil bi wane ni tasawuf mooy ixlaas? Nga indi xadisul kursi, yaa ko indi. Nga ne al ixlaasu sirrullah, yow yaa indi xadis boobu. Istawdaatuhu qalba nangam nangam ila axiri. Ok, ma ne la xadis boobu noonu, xadisul kursi boobu, ana chaîne am? Nga dem xadisul kursi du am chaîne. Yaa ko wax. Lii yaa ko wax wala waxoo ko, Oustaz Assane? Yaa ne xadisul kursi du am chaîne. Yaa ko wax. Xadisul kursi du am chaîne, ah, yaa ko wax.
Lan nga jàppee chaîne yow?
Mooy silsila, chaîne ba ci yonente bi du am chaîne xadisul kursi. Yaa wax loolu.
Hadisul qudsi waxu borom bi tabaraka wa taala la.
Waaw.
Alquran bi ngeen wax, alquran moo am chaîne jaar ci jugee ci Yàlla, jaar ci Jibril, wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma waxoon, je le confirme. Hadisul qudsi waxu Yàlla la bu dem directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarut ci kenn. Loolu dinaa ko layal. Hadis yi maa ngi am, parce que balaa ngay weddi di wax, da ngay bàyyi ba ma yegsi ci man, ma indil la dalil yi fa ma ko teg, ndax benn baat bu ma la wax dinaa la ko indil dalil ba mu leer nañ ci alquran ak hadis.
Ok, léegi da nga indi luy wane ni tasawuf mooy ixlaas, nga ne Yàlla moo ne ci xadisul qudsi al ixlaasu sirru nabi, n'est-ce pas? Sirrullah, yaa ko. Ok, yow déjà amoon nga problème xam ndax xadisul qudsi Yàlla yonente bi la koy wax wala keneen la koy wax.
Déet, yow man la hadisul qudsi kan moo am problème boobu?
Ok, léegi xadisul qudsi nangu nga ni Yàlla yonente bi la koy wax.
Bul ma sosal de, déet déet. Loolu moom bul dugg ci yooyu de. Nañu wax rek mu te mu dem. Hadisul qudsi kay.
Xadisul qudsi nangu nga ni Yàlla yonente bi la koy wax, n'est-ce pas? Donc xadisul qudsi da am chaîne comme ba ci yonente bi.
Yunus, ma xool temps bi, ma xool temps bi, Yunus.
Comme xadisul qudsi da am chaîne ba ci yonente bi, n'est-ce pas?
Sëñ Oustaz Alpha, benn hadisul xudsi boobu ci nga nekk booba léegi, te dama bëgg nga jël sa temps ma jàll ci leneen.
Waaw, mais attends.
Dama bëgg Alquran ak sunna.
xadis bi nga indi. Xadisul qudsi bi nga indi.
Non, alquran ak sunna ngeen woote, te ñoo dem ci alquran ak sunna bi.
Mais sa dalil laa bëgg.
Temps amu fi, parce que tey yéen ñaar ku nekk dafay wax. Temps bi dama ko
Déedéet, mais dama bëgg mu dem directement au but. Mu wax directement sarale.
Mais sa xadis bi laa bëgg ñu xool ko balaa ñuy jàll, wala loolu laa bëgg. Est-ce que sa xadis bi authentique na wala authentique wul?
Déedéet, yow da ngay ñëw rek nga ne wér na wala wérul rek. Yow wéralal wala nga dàq rek. Bu ma paree man dinaa indi lu koy wéral loolu man.
Léegi sa xadis bi warul. Mawdu la.
Waaw, d'accord, aca continuer, continuer ci leneen.
Voilà, mawdu Lu ñu sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xadis bi wérul. Déedéet, bul ne da nga ko sosal, neel hadis bi wérul rek ci li nga xam.
Xadis bi warul, xadis bi dañ koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama lay indil borom xam-xam ñu ko wax. Ibnul Arabi, Ibnul Arabi.
Indi woon nga ko, waaw.
Ibnul Arabi.
Ibnul Arabi, waaw.
Ba muy taxriij ahadis Ixyaa Ulumuddin, dafa ne xadiisun mawduun makzuubun an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa an illahi subhanahu wa taala. Du xadis bu wër. Xadisul qudsi nu muy amee chaîne ba ci yonente bi, noonu la xadis di amee chaîne ba ci yonente bi. Ñoo bokk benn atte. Xadisul qudsi ak xadis yonente bi ñoo bokk benn atte, chaîne la ba ci yonente bi. Su amul chaîne du xadis.
Hadisul qudsi ak
Ak xadis simple. Ak xadis
Hadis simple. Lan mooy hadis simple? Lan mooy hadis simple?
Xadisul qudsi ak xadisu yonente bi ñoo bokk benn atte.
Hadis yonent bi nan lañ koy waxee?
Ñoo bokk benn atte. Déglu ma fi, déglu ma fi, déglu ma fi. Ahadisul nabawiya, ahadisul nabawiya ak ahadis qudsiya ñoo bokk benn atte. Lépp ci yonente bi lay bàyyee ko, day am chaîne ba ci yonente bi. Amul benn xadisul qudsi buñ la wax ni amul chaîne ba ci yonente bi, amul. Loolu nekkul xadisul qudsi. D'accord nga ak man, Oustaz Assane?
D'accord.
Ok, comme ça xadis bi wérut. Ibnu Arabi ba muy taxrij xadis, ba muy taxrij ahadis Ixyaa Ulumuddin, dafa ne xadis bi xadisun mawdu. Albani nee na xadis bi xadisun mawdu, nekkul xadis bu wër.
Xadis bi mënoo indi ku ko wëral ci borom xam-xam. D'accord nañ ci. Ñaareel
Mooy lan? Ban hadis moo wérul?
Xadis bi nga indi, xadisul kursi bi nga indi.
Ati bismillah, bismillah.
Xadisul kursi bi nga indi.
Parce que voilà, léegi nag dama bañoon nga continuer ci temps bi parce que hadis boobu.
Astaghfirullah, ñëwaguma si, ñëwaguma si istighfar bi, ñëwaguma ci. Yow da ngaa indi ñett, moom mooy définition tasawuf. Comme indi nga fi ñaari xadis kursi, ñaari xadis bokk yoo xam ni mawdu la, ñaari xadis warul. Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, xadis mawdu la, warul, amul chaîne ba ci yonente bi. Ñaareel bi mooy sa xadis bi, al ixlaasu sirrullah ila axirihi, xadisun.
Du sirrullah de, du sirrullah de.
Naam, xadisun mawdu.
Nga ne lan laa wax? Hadis ba lan la, lan laa wax nga ne?
Jiddan. Da nga ne Istawdaatuhu ila axirihi.
Hadis bi lan la? Nga ne nan laa ko waxee? Lan laa wax? Hadis bi lan la?
Ixlaasu sirrullah istawdaatuhu qalba ahadin ila axirihi. Xadis bu bëri.
Déedéet, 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 waxuma loolu de, waxuma loolu de.
Lan nga wax?
Lan la hadis bi waxaatal, nga ne lan laa wax?
Waxal lan nga wax, indi ko.
Déedéet, déedéet, waxal lan laa wax hadis balaa nga naan wérul kay, xëy na xam nga hadis bi.
Si, si, gis naa ko, mu ngi nii.
Lan la?
Da nga ne Ok, xadis baa ngi nii, xaaral mu ñëw.
Lan la wax? Lu mu wax, lu mu wax?
Da nga ne al ixlaasu sirrullahi subhanahu wa taala.
Déedéet, waxuma loolu de.
Nga ne istawdaatuhu qalba kulli ila axirihi. Xadis.
Déedéet, waxuma la loolu de.
Léegi indil xadis, léegi xadis, non, xaaral, bàyyi loolu, dañu wax ci xukum xadis.
Indi, waxuma loolu, déedéet, waxuma loolu.
Lan nga wax?
Hadis bi wax ko, parce que hadis bi dem nga ba xam ndax wér naam wérul. Indil hadis bi nga wax ko, hadis bi delluwaat ci li ma ko waxee.
Léegi indil li nga wax, léegi indil li nga wax.
Déedéet, du ma ko wax de, waxal hadis bi lan laa wax balaa ngay wax wérul.
Waa, déglu ma, waa, indil li nga wax.
Déedéet, du ma ko indi de. Yow yaay wax hadis bi, xam nga ne wérul kay, ba xam ne Ibnu Arabi wax na ko. Déedéet, déglu ma. Yow yaa ne Ibnu Arabi wax na ne hadis bi wérul, mawdu.
Cheikh Alpha, indil ko hadis bi, indil ko hadis bi, parce que mu ngi laaj hadis bi, indil ko hadis bi.
Yunus, xaaral ma ko, Yunus, xaaral ma ko.
Waaw, non, waa, indil ko hadis bi.
Ok, da nga ne al ixlaasu, nga wax nga ne sirrun min asraari, loolu nga wax.
Nga ne al ixlaasu.
Sirrun min asraari, loolu nga wax, n'est-ce pas? Yaa ko wax wala waxoo ko?
Continuel.
Voilà. Nga ne sirrun min asraari istawdaatu qalba man ahbabtuhu min ibaadi. Yaa wax.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu de.
La nga wax? Waxal li nga wax.
Billaahi wallaahi, waxuma loolu. Hadis bi du noonu de.
Waxal li nga wax, waxal li nga wax.
Te balaa may xam ne hadis bi, yow balaa ngay wéral hadis, nekkoo xufaas, wala boo nekkee xufaas itam, waroo mélanger hadis bi. Lii arab yi sax jubut.
Ok, léegi waxal li nga wax.
Lii du arab, déedéet. Boobu ba léegi yaa ngi taxaw. Man ñaata yoon laa la wax ne la bàyyi loolu nga dem ci li essentiel, nga ne mukk doo ci génn. Ba dugal sa bopp ci ruq boo mënta génn. Dama bëgg nga waxal ma hadis bi.
Léegi waxal li nga wax. Xadis baa ngi nii, da nga ne al ixlaasu sirrun min sirri.
Déedéet, du loolu, loolu du arab.
Déglu ma, déglu ma. Istawdaatu qalba man
Loolu du arab, du noonu, du noonu. Du noonu, hadis bi du loolu.
Xadis baa ngi nii ci Ihya Ulumuddin. Xadis baa ngi nii Ihya Ulumuddin.
Lan la?
Loolu noonu, lii la, xadis baa ngi nii.
Liir ko.
Ok, xaaral ma liiral la ko mu gën a leer. Xadis baa ngi nii. Da nga ne al ixlaasu sirrun min asraari istawdaatuhu qalba man ahbabtuhu min ibaadi.
Waaw.
Man bii laa gis.
Déedéet. Billahi lazi la ilaha illa huwa, du nii, hadis bi du nii, te lii du arab.
Léegi indil bi nga moom.
Déedéet, hadis bi comme que yow dama ne la bàyyil hadis bi, nga ne mukk doo ko bàyyi ba dugal sa bopp ci kàmb goo mënta génn. Hadis bi leeral ko, parce que yow dem nga ba xam ndax hadis bi wér naam wérul. Leeral ko.
Li ma gisee nii amul lenn.
Wallahi loolu du hadis bi, loolu du arab. Wallahi loolu dañ ko tàppe, mais loolu du arab, loolu kenn ñàkkewul dégg arab noonu.
Léegi dafa yomb. Léegi jox ma bi nga yor.
Balaa nga naan jox ma li nga yor, da ngay xam li ñuy wax ba pare lan la. Parce que soo déggoon arab, arab yi doo ko waxee nii, soo déggoon arab doo waxee nii hadis bi lii wérul.
Ok.
Lii ñiy déglu ñu ngi ñuy déglu.
Ok, yow mi dégg arab, wax ma xadis bi, wax ma ko.
Waaw, léegi Oustaz Assane, Oustaz Assane, léegi da nga koy wax xadis bi nga wax yow.
Indil bi nga yor léegi.
Man xadis bi sax soo leen bëggee sax, soo leen bëggee, man maa ngi nii tiim.
Non, non, Yunus, Yunus, bu ko may génn waay, Yunus, dimbali ma.
Déedéet, génn waay kay yow la ñuy wax, yow kay la ñuy wax. Déedéet, yow kay la ñuy wax ndax dañ leen may génn waayam déet. Waaye dama ni, hadis bi dama ko wax, àddina yëpp di ko dégg. Nga taxaw ne hadis bi wérul. Ndax kii Ibnul Arabi wax na ne hadis bi wérul. Ci xaw ma fan, te hadis baa ngi ci Ihya Ulumuddin.
Léegi indil bi nga yor. Ok, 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 léegi indil bi nga yor, indil bi nga yor.
Mais da ngeen def
Déedéet, hadis bi moom balaay bii jeex, da ngay bëgg rek ma continuer ca la ma nekkoon ba balaay débat bi jeex, da nga ma indil hadis bi, parce que hadis bi boo ne wérul, da nga koy teg daal.
Non, non, defal ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, mbokk yi, def leen ndànk.
Te sa temps bi jeex na bu yàgg, Oustaz Alpha.
Def leen ndànk ngir Yàlla, maa leen ko ñaan.
Man ma tëj seen micro. Oustaz Hassan wala Alpha, déglu leen ngir Yàlla. Maanaam tey yow dangaa wax ab xadis, mu daan ne la xadis bi xadisu mawdu. Xadis boobu noonu mu ne la xadisu xudsi la. Léegi moom dafa am ab xadis bu mu wax, yow dëggaloo xadis bi, dàqoo xadis bi. Maanaam ni ngay dàqee xadis bi moom mooy nga indi sa xadis, nga wax ne xadis bi man lii laa wax. Boobaa tey moom mu nangu ne ah, moom xadis bi mu wax kat dafa juum. Waaw, léegi yow da ngay indi xadis bi nga xam ne si moom nga wax, nga répété ko nit ñi dégg, nga wax, nga jox ñu numéro xadis bi. Man maa ngi nii tiim, waaw, déglu ma, man maa ngi nii tiim xadisu xudsi, maa ngi ko tiim. Soo bëggee mën naa leen ko wan, mais man du ma si dugg parce que day débat bi damay modéré rek pour que yéen ñaan ngeen delluwaat si thème bi. Sànq Oustaz Alpha, déglu nañ la. Après léegi moom da nga koy may mu ñëw, incha Allah. Am nga 10 minutes, mais 10 minutes yi maanaam Oustaz Assane day nekk di waxaale ak affaire yooyu noonu. Bu fekkee noonu ngeen ko bëggee, ku nekk tey bu waxee sa morom, kii wax, kii indi dalil, kii dàq affaire yooyu noonu, su boobaa tamit loolu si yéen lay dépendre. Waaye képp ku wax ab xadis tey, bu fekkee ne xadis boobu lu wér la ci amaanatul ilmiya, na nga dëggal loolu. Bismillah, ñëw leen.
Incha Allah, incha Allahu rabbi, dinaa ko defee ni ngeen ko bëggee. Mais xam nga lu ma bëgg mooy lu ñuy wax lu nekk ñi duut ko baaraam, ñeme ko wax ko, xam li ñuy wax. Addis bi wax naa ko fi jàll. Man gis naa Alpha mu ngi tàppe te fa mu dugg noonu, fi mu nekk noonu, wan ma addis bi li mu wane léegi. Addis bi Google la nekk. Addis Google yooyu nag, problème yi am ci diine ji yépp, Google yee ko fi indi. Da ngay jël ci téere yi nga jal ko di ko liir, dégg arab tuuti. Arab bi ni nga ko waxee ci addis bi, addis bi ni nga ko waxee ci arab, arab bi baaxul.
Léegi Assane,
Xaaral, xaaral, damay ñëw, dama la déglu woon. Arab bi baaxul. Addis bi même li nga wax yow ci arab, su ma ko firi woon tey man nii nga ne mbaam ma jël na golo gi, yenu na doom ji, da jaar na ci asamaan si, dara baaxu ci. Léegi nag damay ñëw ci addis yi, damay ñëw ci addis yi, damay ñëw ci addis yi. Non, man sama temps laa am. Alpha, Oustaz, bàyyil ma ñëw.
Léegi indi ma xadis bi nga yor.
Déedéet, addis bi moom, addis baa ngi nii. Xam nga ne indi ko du dara ci man, ndax indi naa ko ba nga mën koo gis yow.
Waa, indi ko, indi ko.
Di ca gis dara.
Waa, wax ko, wax ko ma dégg, wax ko.
Déedéet, addis bi nee nga wérul. Dama bëgg nga indil ma addis bi, indil ma lu koy wéradil. Man indil naa la addis ne wér na. Ma dalilew.
Ok.
Addis bi moom du ngeen ko déggee fii.
Damaa wax xadis.
Naa lu mooy ca kanam ba ma pare.
Nee nga sama xadis
Njaay, Oustaz, Oustaz, sama temps demaagut de, sama temps demaagut de. Bàyyil ba Oustaz bàyyi ma ma wax ba pare.
Oustaz, dimbali ma, Oustaz, dimbali ma. Oustaz, da nga ne li ma wax, da nga li ma wax baaxul. Léegi Oustaz, indil ma xadis bi nga yor.
Yow bu ma la laajoon, balaa nga may laaj, xam nga laaj nga ma, ma tontu. Nga dem indi ci ay wax, ma déglu la nga wax ba pare. Léegi nag yow, man bu ma la laajoon lan mooy wiri firi ne addis du wér, billaahi doo ko tontu, man maa la ko wax.
Oustaz Assane, question bi daa yomb, indil ma xadis.
Mën naa la laaj, déet, man balaa nga may laaj, man mën naa la laaj lu tax nga ne addis bi wérul, ak noo xamee ne addis bi wérul, ak lan mooy dalil yi, doo ko indi.
Ok, bàyyi ma wax la, ma wax la.
Lan mooy waral ne addis wérul?
Ok, très bien. Xadis bi.
Ba pare nag nga indil ma addis bi de, boo paree indaaleel ma addis bi de.
Xadis bi, boroom xam-xamu xadis yi ñoom ñoo àtte ci xadis bi mu xadis bu wér.
Comme kan ak kan? Parce que ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne bind naa luñ ci wax. Lañ ci seede, te am na ci ki nga wax léegi nga ne Ibnul Xayim wax na ko. Te Ibnul Xayim addis boobu daf koo wéral moom. Danaa la indil téeréem bi mu ko wax moom ba pare, wan la ko ci écran bi nii nga gis ko. Ibnul Xayim bi nga wax léegi.
Xadis bi daa am ku ñuy wax Ahmad ibnu Ata al-Hujaymi ak Abdul
Déedéet, balaa ngay dem, balaa ngay romb.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Balaa ngay kom romb. Ibnul Arabi moomu, téeréem baa ngi nii, danaa la woon fi mu ko saxale.
Oustaz, dégg nga, Oustaz, dégg nga.
Ah, sama temps la di.
Xadis bi daa am Abdul Wahid, Ahmad ibnu Ata al-Hujaymi ak Abdul Wahid ibnu
Kon xanaa su ma paree damay am 20 minutes, parce que wax nga 10 minutes, yaa ngi waxaat. Mën naa laa bàyyi nag, amul problème.
Dalal rek, dalal rek, dalal rek. Xadis bi.
Kan ak kan?
Daa am ku ñuy wax Ahmad ibnu Ata al-Hujaymi ak Abdul ibnu Zayd.
Ahmad Ahmad, Ahmad.
Ata al-Hujaymi.
Ahmad.
Ibnu Ata.
Ibnu Ata.
Ata al-Hujaymi ak Abdul Wahid ibnu Zayd. Kilahuma.
Ibnu Ata.
Ibnu Ata al-Hujaymi.
Al-Hujayri.
Wahid ibnu Zayd. Kilahuma matruk. Ñoom ñaar ñëpp, dëgg ma dëgg.
Léegi yéen recherche waale leen tur boobu noonu, ngeen xool ko ci
Oustaz, dafa naan, Oustaz, dafa naan, nañ dem nànk ne bu yàq débat bi. Ñoom ñaar ñëpp matrukul xadis. Ñoom ñaar ñëpp seen xadis dañ ko bàyyi.
Ban hadis lañ wax ne matruk?
Mooy bi nga indi nii.
Mooy ban?
Sirrun min sirri ak sirrun min asrar.
Déedéet, du loolu.
Du loolu, hadis bi loolu du noonu.
Asad, déglul, Asad, déglul. Xadis dañ koy riwaaye ci maana. Xadis
Mais diine nag buñ ko bëggee, diine buñ koy layal, dañ koy layal ci xam-xam. Oustaz.
Asad, may ma tuuti, Asad, may ma tuuti. Asad, xadis day ñëw ci riwaaya mu nekk mufrad, mu ñëw ci beneen riwaaya mu nekk jam. Sirrun min sirri ak sirrun min asraar yi benn la, amul différence.
Déedéet.
Bee jamu la, maanaa bi changé wul. Xadis dañ koy riwaaya bil maana, maanaa bi changé wul. Mooy sama mbóot la man Yàlla.
Mais même li nga wax noonu, même riwaaya bi nga ko waxee noonu, maanaa boobu sa arab yi
moo nekk ci Daylami. Bu ma lay wax mooy riwaaya Daylami. Mooy riwaaya.
Mais riwaaya bi ni nga ko waxee laa la wax ne la wérut, arab boobu jubut. Xam nga mën na ñàkk a nekk loolu.
Bi nga yor waa Asad, xaaral, Asad, bi nga yor indi ko, indil bi nga yor. Ma li la laaj, c'est simple. Nee nga bi nga yor baaxul. Indil bi nga yor.
Déedéet. Oustaz.
Waaw.
Oustaz. Booy layal dara wala ngay dàq dara ci diine, day fekk nga xam ko ba pare.
Waaw, waaw. Xam ko moo tax ma la ko wax.
Hadis balaa ngay wax ne wérul.
Su ma ko xamul woon du ma la ko wax.
Nee nga ma sànq, laaj naa la benn laaj, nga ne ma ma wax ko, ma déglu la, tontu woo ci, mooy ana lan mooy tax ñu ne hadis wérul?
Ok.
Nu ñuy xam ne hadis bi wérul?
Ma tontu la, ma tontu la, ma tontu la.
Waaw, maa ngi lay déglu kay, man kay boobu léegi maa ngi déglu.
Ok, xadis luy tax ñu ne warul?
Mais est-ce que nekkul ne yéen a ngi génn débat bi?
Non, bàyyi ma ñëw, bàyyi, non, xaaral Yunus, xaaral Yunus, bul dagg.
Du wax naa leen ko, du wax naa leen ko, yéen a ngi génn débat, waxoon naa leen bu yàgg, bàyyi leen ñu dellu ci li ñu wax, ngeen ne duñ ci dellu.
May ma, may ma.
Ba pare ngeen dugal seen bopp foo xam ne mënu leen fa génn.
Déedéet, mën nañ ci génn de, yow yaa mënul génn. Déglu rek, déglu rek. Xadis lan moo tax?
Bu la neexee mën naa laa baal loolu, nañ bàyyi loolu bu la neexee. Ñu dem.
Amul loo may baal, déglu ma rek.
Aja demal.
Xadis bi tax ñu naan warul, ci chaîne bi day am koo xam ne matoo dañ ko cee jam. Imma dañ koo jam ci adaalaam, ci maanuteem, wala ñu jam ko ci jikkoom, wala ñu jam ko ci suul xifz, wala ñu jam ko ci jaxaalaam. Imma waa ji ku ñu xamul la, imma ku ñu bàyyi ay xadisam la, imma ku mokkalam baaxul la, imma ku ñu jam la ci ay jikkoom, moo xam fenkat la wala leneen ak leneen ak leneen. Lii fu ñu ko gisee ci xadis, xadis boobu dañ koy jam. Wala imma riwaaya bi am dog-dog, ñu ne diw diw, te ñaar ñooñu fekkente wuñu, bokkuñu jamono ñoom ñaar. Su boobaa xadis boobu dañ koy dàq. Mais xadis bi la moo tax ñu ko dàq? Xadis bi daa am ñaar ñu ci nekk ñoo xam ne matrukul xadis, seeni xadis borom xam-xam yi dañ koo bàyyi, dañ koo dummóoyu.
Comme kan? Comme kan ak kan?
Waa, déglu ma, déglu ma, muy ñaar ñi mën a tuddal. Ok, ñaar ñi mën a tuddal ñoo nekk ci xadis bi. Fayal sa micro sax, Xasan, jàpp si rek.
Fayal ma ko Yunus, nekkul fii de, wax naa leen kii bi ñëwul.
Ñaar ñii nekk ci xadis bi ñooy gàllankooru xadis bi. Indi naa la ñi nga xamante ni ñoom ñoo dàq xadis bi. Xadis bi ñaar ñii ñoo ci nekk, ñoom ñaar ñëpp matrukul xadis, dañoo bàyyi seeni xadis, moo tax xadis bi warul. Léegi nee nga man li ma indi du noonu. Oustaz Xasan, liiral ma li nga yor, lii laa soxla, liiral ma li nga yor yow. Taal sa micro.
Taal sa micro, Oustaz Xasan, mën nga ko taal. Maanaam dafa ndànk balaa ngay tontu, ngir Yàlla rek, man maa la ko ñaan. Man damaa bëgg tey mu tegu ci amaanatul ilmiya. Maanaam tey yow yor nga xadis yi, xam nga ne xadis bi tey bu fekkee ne tey xadis booy daliloo la, bu wér la, indi ko nga teg ko ci table bi, nga ne ko Alpha, li nga wax sànq ak xadis bi nii tey, xadis bi nii la, te mi ngi ci xadisul xudsi, boo demee ci téere sàngam, numéro sàngam. Waaw, loolu moom boo la neexee mën ngaa daliloo noonu. Boobu baa day leer, ñun ñëpp rek dañuy xam ne xadis bi mi ngi fii, ñu xool fekkee ne loolu ba xam loolu lu wér la, ñu saytu ko.
Bismillah, léegi xam nga lu may wax.
Ngeen ñëw su ngeen dellu si débat bi, moom mooy ba xam lim la laaj ci ixlaas ak yooyu nga ci wax yooyu noonu yëpp, tey dala see laaj ay preuve, mais ba tey foofu ñëwagoo leen fa. Après moom day tëj micro, Oustaz day tëj micro, bàyyi la nga wax, yow nga am 10 minutes incha Allah.
Déedéet, 10 minutes kay du ma ko am, moom ñaari 10 minutes la jël, ma déglu ko.
Non, mais day ñaar, da ngeen dem bokk benn 10 minutes bi di wax.
Déedéet, déedéet, bi ma paree noppi waat naa, man sama téléphone maa ngi chronomètre
combien. Moom sans dépenser moom mën nga am 30 minutes.
Waa léegi bàyyil, bàyyil balaa muy sori, bàyyil balaa muy sori.
Bismillah, naam.
Léegi man, Oustaz, addis bi li ma bëgg a wax du ma ko tënk ci addis bi, ndax addis bi yoonam ak liñ bëgg a layal yépp, parce que addis bi man maa ko indi. Nga jël addis ma wax ko ba nga dégg ko, nga jël addis ba di ca dem, ma ne la bàyyi leen addis yi, bàyyi ko foofu, su ma paree danaa ci tontu. Ba ma paree li nga wax yépp maa ngi ko bind teg ko nii, danaa ci tontu benn par benn. Waaye nag du tere li nga xam ne moo tax ñi dagg suñu yitte mooy layal tasawuf, dañ koy layal te yéen da ngeen a woote alquran ak sunna. Te ma ne leen dama koy layal ci alquran ak sunna, xanaa kay Ah, wax dëgg Yàlla nag, problème warta am, war na ngeen ma déglu ma layal ko ci Alxuraan ak sunna. Addis bii nga indi, man nee naa la ni nga ko waxee baaxul, na nga ko jëlee baaxul, firi bi soo ko doon firi baaxul. Te léegi su paree man dinaa la ko indil benn benn, ndax maa ko waxoon. Ay ñi naan indil addis bi pour ma jox la ko, du ma ko def, ndax man maa indi addis bi ba ngeen dégg ko. Après ñi naan ma indil addis bi, xanaa xamoo addis bi, liir ko, liir ko, liir ko, du ma ko def. Addis bi di nga ma ko indil, wax ma naka la araam, naka la nekkee lu wérul. Danaa la indil nag ñi nga wax léegi, wax nga ne Ibnul Arabi moom dafa wéradil addis bi. Dama lay limal kàngami borom xam-xam yi, dafa wéradil addis bi, kàngami borom xam-xam yi nga xam ne dañoo wax ci tasawuf, limal la leen ba pare, ma indil la kenn ku ci nekk.
Oustaz Assane, defal ndànk. Xanaa xadis bi balaa ngay indi tey ñi ko wéral ak ñi ko dàq, yow da ngay war a indi xadis bi.
Oustaz Yunus, waxoon nga ne da ngay noppi de.
Waaw, damay noppi noonu, dama laa laaj loolu, question la rek bu ma.
Addis bi déggoo ma ne la, addis bi déggoo ma ne la, addis bi danaa ko indiwaat balaa may jeexal sama 2 minutes yi, 10 minutes yi. Mais li ma bëgg a leeral, faaw ñu déglu ko moom, danañ ko déglu. Man waxoon naa leen ne charte bu ngeen ma tegal nangu naa, mais tant que sama gémmiñ gii danañ ma may ma mën a ubbi sama gémmiñ gi, comme que tëjuñ ko ba ma mën a jàllale li ma bëgg a jàllale, danañ ko jàllale. Mooy Alxuraan ak sunna bi, danañ ko dégg. Jàng ngeen Alxuraan, jàng ngeen sunna, ba moom ngeen woote, déglu leen kay, di ngeen dégg. Su may daaneel nag ma indil la addis bi, mais du ma ko njëkkee fii, ñi ciy continuer waat di ca continuer ba du ma layal tasawuf ba temps bi jeex, du ma ko def. Loolu moom du ma ko xalaat, xalaatuma ko sax. Léegi nag dama lay indil borom xam-xam yi nga xam ne dañoo wax ci tasawuf, te waxuma laa ne wax ci tasawuf, mais dañoo newoon ci tasawuf, layal ko ñenn ña buñ ca nekkul.
Oustaz, maa la ñaan nga ñaan. Oustaz, dañoo toog 2900 et quelques personnes ñu ngi si nga ne ma indi xadis, nga ne xadis bi nu ma ko jàngee baaxul.
Baaxul.
Ok, léegi indil ma yow, indil ma bi nga wax bu baaxul.
Waa léegi dinaa ko indi su may jeexal nii, su may jeexal sama minute yi dinaa ko indi.
Waaw, baax na.
Waaw, loolu kay billaahi dinaa ko indi. Maa la ko wax loolu.
Ok, yaa wax
Billaahi maa la ko wax, dinaa indi addis bi, indi la téere yi mu nekk ak page yi, numéro yi.
Ok, dans 2 minutes, ok.
Oustaz, oustaz, yow xanaa xamoo.
Maa ngi dégg.
Incha Allah. Léegi dama lay njëkkeel ci wal alaamaatu tasawuf laa wax de. Dama lay njëkkeel Malik ibnu Anas, imam Malik.
Non, oustaz, xaaral, oustaz, da nga indi ñetti définition tasawuf yooyu, leeraloo ko. Tasawuf mooy Non, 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 indi woo dalil.
Mais leeral naa ko kay.
Tasawuf mooy ixlaas, indi woo ci dalil. Loolu benn la.
Tasawuf lu muy firi? Xam nga yaa ngi dugalaat sa bopp, suñ fa duggaatee bu leen ne Oustaz Assane de, da ngaa xam ne tasawuf di firi, lu muy firi?
Oustaz Assane, tasawuf mooy ixlaas, indi loo ko dalil.
Waa léegi lu tasawuf di firi?
Waaw, même ma ñëw. Tasawuf mooy istixfaar, indi loo ko dalil. Tasawuf
Déedéet, déedéet, bàyyi loolu, bàyyi loolu. Waa d'accord naa wérul, wérul. Waa li nga wax noonu, loolu d'accord naa wérul, wérul. Léegi lan mooy tasawuf, lu muy firi?
Ok, léegi d'accord, non, man défendre ma tasawuf, yow yaay défendre tasawuf.
Déedéet, dama bëgg ñu continuer ci, parce que du ma wax dara ba pare ñàkk ko wéral, mais d'accord naa ak yow léegi wérul, d'accord. Léegi lan mooy tasawuf, lu muy firi?
D'accord nga tasawuf du ixlaas, d'accord nga ni du istixfaar.
Xola, aha kay, istixfaar la, mais comme que yow da nga nar a topp wax jooju, ñi bëgg cee fanaan bay li ñu tax a jóg nii ba nga bëgg te du ma ko wax te danaa ko wax.
Naka nga mën a avancer ci loo xam ne loo ko dalil?
Waa léegi xola, man d'accord naa li ma wax, d'accord naa amul du wérul. Léegi acca bismillah, demal.
Ok.
Lan mooy tasawuf? Lu tasawuf di firi?
Xaaral, mais d'accord nga ni tasawuf du ixlaas, d'accord nga ni tasawuf.
Waaw, d'accord naa du ixlaas, du ixlaas, waaw. Aywa, léegi lan mooy tasawuf? Léegi laaj nga ma ci sama bi Yunus, maa ngi chronomètre de, posaat naa ko, sama temps bi dama koy jël de. D'accord naa léegi.
Di nga jël sa temps.
Léegi xoolal, léegi dama bëgg léegi déglu ma Oustaz, sama temps bi ngay jël, bàyyi lii Oustaz, bàyyi li ngay def nii. Ah yow nag man am lu ma la nu ma la foogee woon de, mais yaa ngi bëgg a kii de. Te yow musuma laa xamee ragal.
Non.
Ah, bàyyi.
Oustaz Assane, Oustaz Assane, li ngay wax da nga ko war a leeral.
Bàyyi ma déglu.
Da ngay Indi woo
Oustaz, waa léegi. Waa léegi man fekk si naa la.
Ok, léegi d'accord nga. Tasawuf.
Déedéet, man xool léegi li nga wax yëpp, li ma wax yëpp, yow weddi nga ko, d'accord naa ak yow, léegi weddil yëpp, d'accord. Mais bàyyi ma continuer.
Non, non, débat demee noonu. Oustaz Assane.
Léegi comme
dañ ne lépp lu ñuy débat. Dañ ne lépp lu ñuy
Oustaz, yaa ngi duggaat ci point boo xam ne bu ma ci soriwaatee ak yow day méttiwaat rek.
Oustaz, nànk nànk, Oustaz, nànk nànk. Oustaz, da nga ne lépp loo da nga ko indil. Da nga ne tasawuf mooy ixlaas. Ana sa preuve ci Alxuraan ak sunna bi tasawuf mooy ixlaas?
Waa déglu ma. Déedéet, yow laajte woo. Yow da nga weddi, nee nga loolu du dëgg. Nee nga gëmoo loolu. Léegi d'accord naa.
Man preuve laa la laaj. Dama laaj preuve, yow yaa war a indi preuve.
Waa léegi nee nga ma, da nga ma laaj léegi nga ne ma ndax loolu du dëgg. Ma ne la d'accord, léegi yow bàyyi naa loolu. Parce que li nga def léegi laay bañ, ndax jël nañ ci une heure de temps ci baat boo xam ne amul ñu benn njëriñ ci waxtaan bi.
Nga bëgg ci jël une heure de temps. Léegi nag ba pare nga jaaree fa dugg foo xam ne génn ko tëna la, ndax addis bi fii ba suba doo ko indi. Léegi nag ma bañ nga duggaat ci yu mel noonu nag.
Pour nit ñi xam ni, pour nit ñi xam ni.
Léegi bàyyil man ma indil la léegi lan mooy tasawuf. Yow lan mooy tasawuf? Oustaz, ngir Yàlla, doo ma yaa ngi may laaj may tontu, mais doo ma tontu.
Oustaz Assane, pour nit ñi xam ni man maa juum, li ma jàngee xadis bi baaxul, liiral ma xadis bi.
Déedéet, mais léegi addis bi tegaale ko nii, ma ne la su may jeexal danaa la ko indil, mais damaa bëgg yow tasawuf bi nga weddi li ma wax ne moom mooy, yow da nga ne d'accorduma ci ne mooy firi ixlaas. Ma ne la kon lan lay firi? Yaa waxoon, yéen a waxoon ci, déglu ma, déglul, yéen a waxoon ne ci charte xola booy, ma ni yow, ma ni oustaz, yaa waxoon ne charte yi bi may wax ak yow ak Yunus Ndiaye mi appel trois personnes WhatsApp, dañoo wax ñi ne danga may laaj ma di la laaj, laaj nga ma ma tontu la, nga weddi ma laaj la te nga ne doo tontu, tontu.
Ok, loo ma laaj?
Lan mooy tasawuf, définition tasawuf? Comme que nee nga du firi ixlaas, lu muy firi? Ku teggi dara teg fa dara, ma doog a ñëw.
Tasawuf amul.
Mais yow Oustaz Yunus, fàttalikul ne waxaguma sax 3 minutes sax, waxaguma ko.
Ok, tasawuf amul définition ci alquran, amul définition ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doo fekk benn définition tasawuf ci alquranul karim, Baqara ba Naas. Doo fekk benn définition tasawuf ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci mbooleemi téere xadiis, amul.
Waa, lu muy firi? Ndax tur bu nekk am na lu muy firi.
Mais ma yow yaay dund tasawuf, yow yaa war a ñëw layal tasawuf.
Waa déedéet, yow di teggi nga dara, doo ko teg dara.
Léegi soo tournaatee man nga ne ma Alpha kaay layal ma man li ma gëm, loolu day doy waar trop, doonte xam naa ko nag, mun naa la ci wax.
Waaw, wax ko.
Léegi Assane.
sa soppe yi déglu ko. Sa soppe yi mën a xam ne am nga kontaan.
Assane.
Am nga xam ko.
Assane, Assane, yow dañ laa laaj lan mooy preuve tasawuf. Assane, nga indi ñetti définition tasawuf, yow yaa ko indi, kenn sexalu la lem, kenn sexalu la suukar, yaa ko indi. Nga ne tasawuf mooy ixlaas.
Buñ ci demagum, buñ ci arrière foofu, loolu dafa sori oustaz, man sama taw bi, non, non, oustaz, xoolal, uyu ma.
Assane, Assane.
Waa léegi bàyyil ma ma yeggali. Léegi man sama question bi ma la laaj. Léegi sama question bi ma la laaj, comme que dafa nar a indi problème boobu noonu ba nar ñee tardeel, léegi bàyyil ma indi sama dalil yi. Waa léegi bàyyil ma indi dalil, baal naa la question bi. Léegi baal naa la, léegi baal naa la question bi, jéggal naa la, bàyyil ma continuer.
Léegi tasawuf.
Maanaam tasawuf li muy firi, tasawuf li muy firi, loolu ab moo la rek bu nga xam ne si dañ koy wax.
Waaw, mais yow da ngay modéré wala da ngay débat?
Non, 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 man débat uma de, man waxuma de, damaa wax ne man damay wax Alpha ak yow mii tey, maanaam tey loolu.
Déedéet, yow bu ci dugg, yow sa yoon nekku ci, yow déglu ma rek, yow déglu rek. Yow joxel say temps, yow nekkal ci pat bi rek, yore chronomètre, yore chronomètre bi rek.
Oustaz Assane, wallahi.
Léegi question bi, Oustaz Alpha, li ma la laaj nii, comme que nar naa indiwaat beneen.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.